مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.
الحمد لله ذي الغفران والكرم.
Kon loolu wane na ne yéen xam ngeen li leen tax a jóg. Te ni ma leen ko waxee rek, sëñ bi bañ koy sant liggéey bi, nun taalibeem yi ak njabootam gi taxut, nun waa Njaañ rek noo tax. Sëñ Mbay ba ñu daan santub liggéey it, noog suñuy baay ak suñuy maam ñoo ko daan ànd ak moom. Kon lii ngeen def nii rek la. Su ngeen demee ca tool yi itam na ngeen àndandoo. Su wàcc jotee te ngeen sori, bu ngeen baree daañ leen jël si indi leen ci oto yi. Ñu ci jege mën nañoo dox ñëw, waaye ngeen bañ a tasaaroo, bañ a réeroo, ndax léeg-léeg ñu naan diw manqué na, diw manqué na, te loolu bëgguñu ko. Buñ sañoon ñëpp ay jof seen doo. Su ngeen demee ngeen góorgóorlu, xam li leen fi tax a jóg. Yéen mel na xam ngeen leen tax a jóg, ndax kenn waxu leen dara. Yéen a ngi soññe ci suba ba léegi bëgg a dem, ñu ne leen xaar leen tuuti. Kon yéen xam ngeen li leen yëkkati. Kon loolu ñoo ngi leen di sant bu baax, di doolee sant sofoori Njaañ yi nga xam ne itam ñoo fi xëy si ci fajar gi. Gis nañ seen taxawaay ak seen pëstéef. Yéen ñëpp xam nga ne am na lu fi soppi ko tey te ñoo ko fi indi. Kon loolu lépp ñoo ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di ñaan la ci des nag nañu dem ba ca yeeyu ba nu waxtaane ko bu soobee Yàlla. Bismillah, kon ñu tàllal sëñ bi ñaan.
أستغفر الله من نطقي ومن خلقي وسير لساني ومن شكلي ومن سيامي. سري خبير لدو في القلب والبدن، وقد أمات فؤادي ذاك ما تداني. على توب وأنا للموت يقصدني، أستغفر الله من سري ومن علاني. أستغفر الله من سري ومن حلالي، ومن تقلب قلبي وابتسام فمي. خذني وعيني لما يبدي